Depuis le 23 septembre, président dafa joxe woon ay instructions ne les jeunes handicapés diplômés nañ leen recruter dans la fonction publique. Mais dañoo gis ne depuis lors bi mu ko waxee ba léegi, ministre bi Mariama Sarr deful benn réaction. Et bañ nañ ko ba bind nañ ko lettre une semaine après, mais ba léegi tontuwuñ. Te dama jàpp ne bu ñu bëggoon def recrutement bi, mën nañ ko def, parce que état am na moyens yëpp pour def ko. Te ñi ngi recruter ñeneen ñoo xamante ni ñun ñoo leen ci gën a yay. Ba tax na actuellement kenn waruñu woon wax ne ñun dañoo yàkkamti. Déedéet, du question dañoo yàkkamti, du question ne aussi tam ñun rek ñoo soxla, du tamitam aussi ñun rek ñoo jàng, ñun rek ñoo yor ay diplôme. Waaye dafa fekk ne dañu xaar ay ati at. Donc bi président waxee tam, toogaat nañ xaar ko un mois, mais ministre bi réagirul. Et loolu moo waral tey ñuy def benn conférence de presse di waxaat rek le président. Ñu ngi koy wax ne ko na jël dossier bi en main, parce que ñun soxlatuñ kenn ku dul moom. Et ajjuma bii di ñëw, incha Allah, bu neexee Yàlla, dinañ wàccaat ci mbedd mi. Am nañ doxu ñaxtu, ñu ngi koy tàmbalee fii place de l'Obélisque ba bu rond point RTS. Et léegi, incha Allah, ci kattan suñu Borom, chaque vendredi, incha Allah, ñu wàcc ci mbedd mi tant que le président de la République, monsieur Macky Sall, réglé wul suñu problème. Gis nañ ne dafa am ci ñun ñoo xamante ni tey bi ñu jàngee ba pare, ñoom amuñu lenn lu ñuy def. Actuellement dañuy xëy rek di tëdd, dañ leen di jox lekk añ, dañ leen jox ndékki, añ, reer. Donc et loolu ñu ne c'est anormal. Bu fekkee am na kenn ku ñu war a jàppale wala kenn ku ñu war a dimbale ci Sénégal, la personne à mobilité réduite dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a njëkk a jël, parce que ay priorité lañ. D'accord uma itam ci ni nga xamante ni noonu la ñu beddee la personne à mobilité réduite. Dañu gis ne da ngay déposer fenn par voie électronique, dañ lay soxla, mais boo ñëwee, c'est l'handicap qui dérange quoi. Boo dikkee, à 70 %, da ngay gis ne handicap bi mooy déranger. Et xam-xam la rek, ñëpp a ko am, ki am handicap, ki amul handicap. Et dañuy wax aussi le président de la République, ñun ak valide bi, lenn moo ñu différencier, mooy ñun suñu voie dafa am ay obstacle. Mais obstacle yooyu la ñu wax le président nañu ko dindil. Kenn waxuñu ñun nañu favoriser de, waxuñu nañu jox lu ñu mënul. Dañ ne ñi nga xam ne am nañ ay formation professionnelle, nañ leen jël, insérer leen fonction publique wala parapublique. Te loolu lu war a mën a nekk na. Ba tax na ñu ngi wax Mariama Sarr mu jëfee ndigal yi nga xamante si nii moom la ko président Macky Sall jox. Bu loolu amul, ajuma bi, incha Allah, ci kàttanu suñu Borom, danañ wàccaat ci mbedd mi, parce que nag ay Sénégalais lañ, dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, jàng ci réew mi. Et aussi itam du ñu xaar, dootuñu toog di xaar quoi, parce que ku xaar 4 ans, 5 ans, doy na sëkk pour xaar. Wasalaam.